الحمد لله الذي يتقبل من المتقين ويستجيب للمؤمنين، والصلاة والسلام على نبينا محمد أزكى البشرية عملا وأرفعهم عند الله قدرا وآله وصحبه أجمعين. معشر المسلمين، الخطبة في موانع قبول العمل. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaan salaatu ak salaam, yal na ko Yàlla saxal di ko wàccee ci sunu sang bi Muhammad. Loola yal na ko Yàlla def ci ñoñam, def ko ci ay saxaabaam, def ko ci njabootam ilaa yawmi diin. Sunu xutba tey, mbokk yi, mu ngi aju ci ab tomb bu rëy, ab tomb bu mat a bàyyee xel, muy mbir yi te Yàlla nangu jaamu Yàlla nit ki, di tee nag itam Yàlla nangu ay ñaanam. Mbir yooyu ci lañu bëgg a joyal sunu waxtaan tey. Ñu ubbee ko ay aaya yu raglu yoo xam ne Yàlla waxu ci ak ñi ko gëmul, waxu ci ak ñi ko jaamuwul. Ñi mu ciy waxal mooy ñi ko gëm ba pare di dardari ci jaamu ko ak di ci sonn. Ñoom la waxal ne moytu leen ngeen sonn ba pare seen coono nax saay, ngir jamono ji ngeen di jaamu Yàlla am na ay melokaan ak ay jëf yu ngeen doon def moo te Yàlla nangu seen jaamu Yàlla. Yàlla wax ci Alquran ne wujuhu yawma izin xaashia aamilatun naasiba, ca hal ataaka hadisul xaashiya. Mu ne kaay ma wax ak yow ci lenn ci lu nar a am yowmal qiyaama. Mu ne bés boobu ay nit dinañ fa ñëw, ñëw ak tiit lool, seeni xar kanam njàqare wër ko boor bu nekk. Mu ne ñooñu nag aamilatun, ñu doon sonn lañ di dardari ci ay liggéey fii ci àdduna, naasibatun, doon sonn ci jaamu Yàlla, waaye booba ña nga ca rax loo xam ne day yàq seen jaamu Yàlla ba Yàlla nangu ko, tax na ba ñoom taslaa naaran xaamiya, dañuy ñëw war a dugg sawar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Borom bi subhaanahu wa taala dellu wax ne: qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'maala alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Yàlla wax ci Alxuraan ne yonent bi, kaay ma wax la man sa borom, nga wax nit ñi ñi nar a gën a perte ëllëg yowmal qiyaama ci samay jaam. Mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne li ñu liggéey ci àdduna seen digganteeg Yàlla, Yàlla nanguwu ci dara, te ñoom nag jàpp nañ ne kenn gënu leen a baax le ay jëf. Ñoom ñoo nar a ñu yowmal qiyaam duñ fa fekk dara. Loolu nag yàlla nañ ci Yàlla musal. Pour jaam bi mucc ci lu mel noonu, lislaam daa jàngale ay mbir yoo xam ne looloo jaamu Yàlla, loo mën a mën a jaamu Yàlla, mbir yooyu soo ko caraxee, Yàlla du la nangul benn jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Mbir yooyu nag bi tabiatil xaal, bi ci jëkk mooy weddi Yàlla, yéefar. Di nga ne lan moo tax ma tudd kéefër? Damay tudd kéefër ndax léeg-léeg nga gis ci yéefar yi kuy def lu bari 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 ci ay humanitaire, ay mbir yu muy def digganteem ak nit ñi, ay ndimbal, ay yu bari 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 bari. Léeg-léeg sax nga gis jullit bu xamul Wax ne yéefar yi ñoo gën a baax jullit ñi xol wala nangam nangam pour seen jëf yooyu. Yàlla pour mu nangul la dara ci looy def ci lu baax, danga koy gëm existence am, gëm ne moo bind, moo moom, mooy dogal. Léegi soo gëmee Yàlla, da ngay gëm yonent yi. Kon weddi Yàlla, Yàlla du ko nanguwaale jëf. Boo gëmoon Yàlla tam te weddi kenn ci yonent yi Yàlla yónni, amul looy defal Yàlla ba Yàlla gis ko, ak lu mu mën a doon ak lu mu rëy rëy. Ñaareel bi nga xam ne nag fala yi concerné jullit commencé mooy bokkaale Yàlla, te mooy ashirk, bokkaale Yàlla ci sàkkal Yàlla ndend. Loolu nag day amee ci anam yu bari. Bokk na ci nga tollale nit ak Yàlla ci jël melokaanu Yàlla jox ko ko. Du fàtte, du dee, mooy borom na am mu am. Jàpp ne ku ko soob mu guddal sa fan, wala mu gàttal sa fan, wala mu lor la, wala nga jàpp ne moom mën naa dugal nit àjjana, mën naa muccal nit ci sawara. Yooyu ay mbiru Yàlla la, saa yoo ko gëmee ci nit, loolu bokkaale Yàlla lay doon. Melal Yàlla melokaanu nit ci am doom, am soxna, fàtte, nelaw, tooñ, yooyu tam bokkaale Yàlla la, ndax tollale nga Yàlla ak nit. Fee dangaa yóbbu tollale nit ak Yàlla, fii nag dangaa wàccee Yàlla tollale ko ak nit. Loolu forme bokkaale la. Ñetteelu forme bokkaale mooy li ñu war a defal Yàlla te moom rek mu moom ko, nga di ko defal nit. Loolu ay àqam la. Yàlla nee na fa iyaaya fa'buduun, na ngeen ma jaamu man kese. Nga ne yow iyaaka na'budu, Yàlla yow kese laay jaamu, wa iyaaka nastain, ci yow rek laay dimbandikoo. Kon lépp lu ñuy tudde ab jaamu Yàlla, Yàlla rek lañ koy defal. Rendi, sujjóot, julli, tawaaf, xettaliku ci booy jamono yi nekkee yi nga nekkee ci ay xat-xat, xeet yooyu ay xeetu jaamu Yàlla la yoo xam ne Yàlla rek lañ koy defal. Wéeru ak doylu ak wàkkiirlu, te mooy jël say mbir yépp jébbal ko ko te mu doy la, yooyu Yàlla lañ koy defal. Loolu xeetu bokkaale la. Bokk na ci xeetu bokkaale Yàlla yi fi nga xam ne Yàlla rek nga fa war a teg, nga teg fa nit. Am koo xam ne la nga ko nangul nanguloo ko Yàlla, na nga ko bëgge bëgge woon Yàlla, la nga yaakaar ci moom yaakaaroo ko ca Yàlla, na nga ko ragale ragale woon Yàlla. Yooyu ay xeetu bokkaale la. Bokkaale nag, mbokk jullit ñi, bu ci nit tàbbee, waxuma la Yàlla du ko nangul jëfam, waaye la mu jotoon a jëf ci lu baax, Yàlla subhaanahu wa taala da koy këpp neenal. Yonent bi la Yàlla jox xar bi di wax ak moom ne ko: wa laqad uhiya ilayk wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Yoo yonent bi, bis boo tollale woon Yàlla kenn, nga dendale Yàlla kenn, fa nga war a teg Yàlla nga teg fa kenn, la nga war a defal Yàlla nga di ko defal nit, ak li Yàlla moom ci ay melokaan nga di ko melal nit, di ko ràng, loolu yow yonent bi soo ko defoon, lu say jëf-jëf bari bari bari, man Yàlla danaa ko neenal, danaa ko këpp. Kon bokkaale Yàlla yemul ci xañ la Yàlla nangul la rek, waaye la nga jotoon a def ci lu baax moom daf koy këpp. Yàlla na ci Yàlla musal. Bokk na ci liy tax Yàlla du nangu jaamu Yàlla nit mooy muy tàbbi ci bidaa. Baatu bidaa te mooy al bidaa, mooy ngay jaamoo Yàlla ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalu la ko, wala ngay jaamoo Yàlla ci lu la yonent bi digal, digal na la ko, waaye moom na mu ko daan defe, defe woo ko noonu, danga koo defe sa façon bopp.
Kon bidaa benn ndigal bañ cee ñëw itlaaqan, nga koy def di ko jaamoo Yàlla, boole ko ci sa diine, te fekk Yàlla diglewu ko, yonent bi diglewu ko, wala Yàlla digle na ko, yonent bi digle na ko, waaye yow yaa koy defee sa façon bopp spécial boo xam ne yow yaa ko fenteel sa bopp. Mbokk jullit ñi, dafa bokk ci sartu gëm yonent bi mooy nga gëm ne Yàllaa ko yónni, nga gëm ne lu mu wax dëgg la, nga jëfe ay ndigalam, waaye nga defe comme na mu daan defe sallallahu alayhi wa sallam, parce que Yàlla daf koo yónni pour mu jàngal ñu jaamu Yàlla, waaye mu won ñu ni nuy jaamoo Yàlla. Ñaari taxawaay yooyu la am. Yàlla bëggul nit ñi di làmbatu nañ koy jaamoo, moo tax mu wax leen nii ngeen may jaamoo. Bëggul it kenn ku nekk di ko jaamoo nu la neex ak noo santire, moo tax mu ne ñu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent baa ngoog, joxoñ naa leen ko, mooy seen référence, mooy seen royukaay. Yonent bi nañu sallu kama raaytumuni usalli, julli leen, waaye bu leen jullee nu mu leen neexe de, jullee leen comme ni may jullee. Mu wax ne xuzu anni manasikakum, xool leen ni may aje, kuy ajati nga aje noonu, bu leen defee nu leen neexe. Diine nit amu ci liberté pour di jaamoo Yàlla lu ko neex ak lu mu sentir. Dafa bokk ci nangul Yàlla ak toroxlul Yàlla ak jox Yàlla sa bopp ak yaakaar mu fay la, mooy na mu bëgge ak na mu rëdde nga defe noonu. Te loolu doo ko xam lu dul nga jaare ko fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon. Lii moo tax jullit yi bu ñu génn, ku génn àdduna ci sa bàmmeel, kenn du la laaj ku dul yonent bi. Buñ la laajee Yàlla, laaj la sa diine, laaj la lu aju ci téere boo doon jëfewoo, gëmoon ko, la cay topp mooy sab yonent bi nga xam ne ci ginnaawam nga bootu woon, topp ci ginnaawam, moom kese la la Yàlla laaj ci nit ñi ci sa bàmmeel. Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Mu ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Diine jii ma Yàlla jox, ku ci andi lu ci bokkul, lu ma jàngalewul, Yàlla dana koy delloo. Mooy nga indi lu yonent bi indiwul ci diine di ko jaamoo Yàlla. Mu ne waaye tam la Yàlla andi, ku ko jëfe woo neneen nu wuuteeg na ma ko jëfe, Yàlla du la ko nangu. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Mu am mbokk jullit ñi benn xadis bu raglu bu mat a bàyyi xel. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, xër ci ngeen sauvé yowmal qiyaam dana tax ñaan naa Yàlla ba dama leen di jiitu ci ëttu yowmal qiyaam. Mu ne am naa fa dex bu ñuy wax alxawd, te mooy alkawsar, am nañ ko firee noonu. Mu ne dama leen fay jiitu pour ku dekki sama xeet rek jubal fi ca man, mar ngay ëndaale nag ak coono, danaa la joxal sama bopp nga naan toog. Boo màndee keroog sa màndi boobu dootoo mar mukk abadan, ndax soo fa jógee àjjana la ñuy ànd dem ñun ñëpp maag sama njaboot. Mu ne waaye danaa seen ay nit ñu yor màndargay sama xeet, nee na ñuy ñëw ba jege si ma, malaaka yi xàjji leen, di leen dàq, naan leen bokk leen fii. Nee na ma xëyu malaaka yi ne leen ñii ci sama njaboot lañ bokk, ndax yama doon digle gis naa ne màndargay ña ko doon jëfe mu ngeeg ñoom. Malaaka yi ne ko déedéet, ñii dangaa jàngale li nga jàngale ba noppi bàyyi fa ñu dem di defe nu leen neex, defewuñu ni nga jàngalee, kon ñoom mënuñoo bokk ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aa, kon danañ ma sori, comme dañoo soppi woon sama diine sama gannaaw. Mbokk jullit ñi, nañu xam ne buntu bii di buntu bidaa tasaaroo na lool, bari na lool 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 lool. Bu yonent bi ñëwaatoon jamono tey, li muy xàmmee ci diine ji mu fi bàyyi woon lu néew lay doon ci li nit ñiy jëfe tey ci diine. Nañ ko xam bu baax ci anam boo xam ne lu nit war a tee sonne mu laaj est-ce que lii yonent bi jàngale na ko Est-ce que nii ma koy defee noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee? Balaa ngay sonn coono boo xam ne ëllëg dafay nar a neen. Nasallah salamata wal afiya. Ñetteel wala ñeenteel bi tax Yàlla du nangu jëf mooy arriya, te mooy ngistal. Ngistal mooy ngay jaamu Yàlla, waaye lan ca jublu mooy nit ñi gis la, ak nit ñi dégg la, ak nit ñi tagg la, ak nit ñi xam ne yow jaamukatu Yàlla nga. Loolu la ñuy wax ngistal. Fi mu ne feebar yi yëpp ab julit lay dal buy jaamu Yàlla. Ngistal, Yàlla subhanahu wa taala daa wax ci ab xadis qudsi ne ana agna shurakaai an shirk, man Yàlla maa gën a neex a bokkal. Mu ne lu tax mooy man amila amalan ashraka ma'iya fihi gayri taraktuhu wa shirka. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi may jaamu di ci wut leneen lu dul sama ngërëm, di ci sóoraale nit ñi, nee na man ma bàyyi la ak nit ñi te génn ci ba set wecc. Jaamu Yàlla bu ci ngistal duggee rek, Yàlla génn na ci, moom kenn du ko boole kenn. Loolu moo tax beneen xadis bu raglu ñëwati, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna axwafa ma axaafu alaykum shirk al asgar. Li ma gën a ragal ci sama xeet, ba gën a ragal loole sax ci masiixu dajjal ak li fitnaam di rëy yépp, nee na loolu moom laa gën a ragal ci masiixu dajjal, ci ni muy yàqale sama xeet. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ashirk al asgar, mu ne mooy bokkaale Yàlla bu ndaw. Ñu ne ko lan mooy bokkaale Yàlla bu ndaw? Mu ne mooy ngistal, mooy ngistal. Ndax dangaa jël li Yàlla moom, li nga xam ne ngërmandeel Yàlla rek lañ ci war a wut, yow nga di ci wut ngërmandeel nit ñi ak di ci wut bëtu nit ñi. Day mel ni Yàlla gis bi mu lay gis yow doyu la, danga koo xeeb, soxla nga nit ñi gis la, wala pay gi la Yàlla nar a fay ëllëg doyu la ba nga bëgg nit ñi fayaale la fii ci àdduna. Looloo tax ñu tudde ko bokkaale Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne bu ëllëgee yowmal qiyaam, bu Yàlla dajalee julit ñi, day fay ñi nga xam ne ñoo doon def te Yàlla tax. Ñi daan def te nit ñi tax nag, Yàlla ne leen dem leen ci ñi daan tax, ñi taxoon ngeen di def, ñoom ñu fay leen. Izhabu ila alladina kuntum turaa'uuna fi dunya fanzuru hal tajiduuna indahum jazaa. Ñoo ngi ñaan mbokk yi, Yàlla nangul ñu suñuy jëf te musal ñu ci lépp loo xam ne day dox ci Yàlla nangu digganteeg Yàlla nangu suñuy jëf. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Alhamdulillahi xaqa xamdih, wasalaatu wasalaamu ala akrami rusulih, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa atbaaih. Ñoo ngi sant Yàlla ci sunu xutba ñaareel, di ñaan salaatu ak salaam Yàlla saxal ko di dotti ci sangu-sang yi, ki gën ci nit ñi, muy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk julit ñi, bokk na ci liy tax Yàlla du nangu jëfu nit ki tam mooy naw sa bopp ci jaamu Yàlla booy def, wala ngay tiitaroo say jaamu Yàlla yi ngay def, di ko damoo, di ko bàkkoo. Loo gis sa bopp ci li ngay defal Yàlla, Yàlla bàyyi la ak moom. Looy tiitaroo, di ko bàkkoo, di ko damoo, moo xam sa digganteeg Yàlla la wala sa digganteeg nit ñi ci ay xeetu jaamu Yàlla, na la wóor ne loola Yàlla bàyyi na ko yow. Bu nit di damu wala muy bàkku, na ko def ci leneen lu dul jaamu Yàlla. Waaye li muy jaamoo Yàlla, yaakaar Yàlla fay ko ci ëllëg, bu ko defee tiitarookaay ak wonewookaay ak bàkkookaay, ba fu mu toog balaa jóg wax fa la muy def digganteem ak Yàlla, na ko wóor ne loola neen na te ñàkk na ko. Feebar bii nag feebar bu yaatu la. Yàlla nee na ci Alquran: yaa ayuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha. Yéen ñi gëm Yàlla, bu leen neenalati seeni jëf ci bàkkoo ko ak tiitaroo ko. Bu dee sarax la, Ngeen xas ña ngeen ko defal, di leen xas jamono yi ngeen leen di jox, ngeen di leen jox ne da ngeen leen di sarax, waaye ngeen di leen xasaale tam. Mu ne loolu itam day tax Yàlla day neenal seen jëf te du ko nangu. Mbokk jullit ñi, li ngay def sa digganteeg Yàlla amul dara loo ci def, Yàllaa tax nga gëm ko. Bu neexoon Yàlla mu bàyyi la ak sa bopp nga doon ab yéefar. Doon bi nga doon nit sax Yàlla la neex. Jaamu bi ngay jaamu Yàlla, Yàllaa tax nga gëm ko, Yàllaa la xiir ci nga jaamu ko, moo la bëggloo nga jaamu ko, moo la xalaatloo nga jaamu ko, moo la kattanal, rof la kattan boo koy jaamoo, moo la ci may cawarte, moom moo la koy nangul. Kon jaamu Yàlla de A à Z, danga cee moomul luy tax ngay bàkku wala ngay tiitaru wala ngay gis sa bopp ci jaamu la. Bokk na ci liy tax Yàlla du nangul nit jëf tam mooy bàyyi julli wala sàggane ko. Bàyyi julli wala sàggane ko. Julli bu lislaam doon bopp, julli mooy bu lislaam doon jëmm, santaane lislaam yi bu doon jëmm, julli day mel ni mooy bopp bi. Cër yépp dañ koy topp. Lu ne mën naa manqué ci nit wala lu bari nit ki di dund, waaye bopp bi bu daggee mu ngi dund, boppam dagg na waaye mu ngi dund déedéet. Julli, jëf Yàlla santaane yépp mooy chef bi. Gis nga, bu Yàlla nangoo julli, nangu lépp. Bu julli baaxee, lépp baax. Bu julli baaxul, yépp Yàlla du ci xool dara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: inna awwala ma yuxaasabu bihi al abdu yawma alqiyaama min amalihi salaa. Li Yàlla yi jëkk a càmbar ci jëfu nit ki ëllëg yawmal qiyaam mooy ay julleem. Mu ne in saluhat saluha saairu amali. Bu julli matee, nee na Yàlla mbëbëstal ay jëfam yëpp yeneen yi, nangul ko ko, fay ko ci tiyaaba. Mu ne waaye in fasadat fasadat saairu amali. Nee na bu julli baaxul, nee na Yàlla amatul benn jëf bu mu lay xoolal. Ku Yàlla nanguwul julleem, nanguwul daraam. Kon bañ a julli wala sàggane ko dina bokk ci li tax Yàlla du nangu jëfu jaam. Bañ a julli day këpp sax jëf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne: man taraka salaat al asri faqad xabita amaluhu. Képp koo xam ne doon nga julli ay at, bés ñëw nga bàyyi julli tàkkusaan ci sa bànneexu bakkan, julli tàkkusaan nga bàyyi ko, bañ koo julli, nee na li nga defaloon Yàlla yépp ci ay jëf nax saay. Mbokk jullit ñi, est-ce que bàyyi ngeen xel julli tàkkusaan léeg-léeg fi muy fekk nit ñi, rawatina jeunesse bi, ndaw yi? Bari na ay po yu bari yoo xam ne ci diggu waxtu tàkkusaan lañ koy def. Pour nga xam ne seytaane ngi liggéey, donte bàyyiwuñ ko xel. Yal nañu Yàlla musal ci moom. Bokk na ci lii tax Yàlla du nangu jëf mooy lekk riba. Nit ki, li nekk ci sa biir ak li ngay sol ak li ngay naan, bu fekkee ne lewul, na la wóor ne Yàlla subhaanahu wa taala la nga koy jëfal bëgg ko, xoolu ko, te du la ci fay. Bokk na ci li tax du ñu nangul nit jëfam mooy muy jëfandikoo ak njibar wala muy dem ci jibar yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man ataa arrafan fa saalahu an cheyin lam tuqbal lahu salaatu 40 yawman. Képp ku ñëw ci ab jibar, ab seetkat, nga laaj ko dara ci say mbir, mu wax la ko, nga gëm ko, nee na yow moomu di nga jullil Yàlla 40 fan yoo xam ne Yàlla du xool sa julli. Kon jàppal ne bi sa julli nanguwul, sa beneen jëf Yàlla nanguwul. Koo xam ne nag saa yu ne mu ngi ci jibar yi, seetlu, gisaanelu, xoollu, mbokku julit ñi, nit day dinay ñaan loo mbokku julitam bu mu yaakaar ci moom nangu ñaan, ne ko ñaanal, waaye seetal ma sama soxla bii, xoolal ma sama lii, nangam nangam. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii xam lii ñëw kenn kese la, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Saa yoo jàppee ne nag keneen xam na luy ñëw ku dul Yàlla, kooku dendale nga ko ak Yàlla, tëkkaatle nga ko ak Yàlla. Lii xew fii ak jant so, lii xew fii ak 3 minute ci kanam, kenn xamu ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Loolu moo tax bàkkaar bi itam bàkkaar bu baree baree bari la, te gëm la la jibar di wax day tax nga weddi Yàlla. Jëmmu dem ci moom laaj ko rek day tax Yàlla du nangu sa julli.
Diiru 40 at. Ba mujj ci ñu xaatim ci kayit bi ci tax Yàlla du nangu jëf mooy naan sàngara. Yonent bi li mu wax ci jibar ak dem ci njibar, lu ko niru la wax ci naan sàngara. Nee na ku naan sàngara di nga am 40 fan Yàlla du xool sa dara. Kon ki sax ci di ko naan it, na ko wóor ne amul daraam lu Yàllay xool subhanahu wa taala. Mbokk julit ñi, ñu ngi daanele suñu xutba ci wax leen ne ñu ngi jëm ci 10 fan yi mujj ci fani weeru koor. Jaamu Yàlla nag dafa bokk ci liy won ne Yàlla nangul na la, mooy loo ca gën a sori, gën a takku, gën a farlu, gën a góorgóorlu. Kon bu koor yëpp baaxee, koor yëpp nekk barke, njëggalu Yàlla ak yërmandeem ak àjjanaam nga mën koo amee ci fanu koor yëpp, jàppal ne rawatina 10 fan yi di ñëw, di 10 fan yi mujje ci weeru koor. Bu duggoon rek, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daatul nelaw guddi, guddi gi yëpp daf koy jaamu Yàlla. At mi yëpp da daan julli guddi, du yee njabootam, waaye bu 10 fan yi duggoon, buy julli guddi day yeewaale njabootam, ñu ànd di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ci guddi yooyu la Laylatul Qadr nekk. Laylatul Qadr, jaamu ci Yàlla guddi googu moo gënal Yàlla nga jaamu ko 1000 weer, te 1000 weer 83 ans la yu nit dund ci àdduna fii, mooy 1000 weer. Yàlla nee na ci Alquran: "Laylatul qadri xayru min alfi shahrin." Nga jaamu Yàlla ci benn guddi boobu moo gën nga jaamu Yàlla ci diiru 83 ans ak ay weer yu teg. Kon nañu gën a takku, nañu gën a farlu, nañu gën a taatan, nañu gën a dagaan. Nit ki kat di ngay jëfal Yàlla benn jëf mu sell, mu rëy, mu rafet, ci jëf jooju la Yàllay joggi ba baaxal la nag ba faw mu dugal la ci àjjana. Waaye nit dinay tey tey lu topp bakkanam, ñeme Yàlla, faalewul àllaaxira ak i waxu Yàlla, mu tey tey lu jëf benn jëf ju bon, Yàlla joggi ci bonal ko ba faw ba mu dugg safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. اللهم إنا نعوذ بك من موانع القبول ومن محبطات الأعمال يا أرحم الراحمين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم.